Sëriñ bi moom yomb na, lii nga wax yomb na firi lool, ndax day jëmm joo xam ne ji ñi ko waroon dañoo dañoon ci moom kumpa. Mën nañoo xam bañ a xam mbirum biiram nag, waaye li doon jommal doomu aadama ci jamono jooja dañ cee dañoon kumpa, mooy xam-xam bu mat sëkk, ragal Yàlla gu mat sëkk, jëfe xam-xam bu mat sëkk, yépp dafa daje woon ci moom. Ba tax na Yàlla defoon ci moom ab cër boo xam ne bii ku jàkkaarloo ak moom gis ko du la jafe, waxuma la ak nag ku dund ak moom. Loolu moo tax bi nga xamee ne woote na, faaw àdduna di jël ab cëram. Loolu mënta ñàkk. Moo tax woote ba ñépp xam nañ ne mooy li gën, waaye ni ko borom Irwa waxe mooy ñi ëpp dañoo dem, waaye tànneefug Yàlla nag foo ko fekk ci ñi gën a néew lay tàmbale. Loolu mooy cosaan lim dond, ngir kim dond loolu la tàmbalee. Moo tax ñi néew te set, te set ba mën a dékku ñoo fa toog des ak moom. Nga xam ne kon mag ñi nga miin ci yoon wi tàmbalee ci bu dee ci woote bu njëkk ba, bu dee ci woote bu njëkk ba ñun xëy na loolu bu dee ku mel ne borom saam nga xam ne xëy na moom lañ gën a xam tuuti, moom lañ gën a gëstu tuuti sax laay wax. Ci woote bu njëkk ba rek dafa fekk seeni mbir moom coobare yi suñ boroom la, li dox seen diggante coobare yi suñ boroom la, te xamuñu ci yoon wi luy cosaani yoon wi lu ci sëriñ lu dul ne sëriñ bi moom la ci njëkk a waxal. Ci suñuy gëstu loolu lañ ci xam, lépp luy cosaan ci yoon wi liñ xam lépp mooy sëriñ bi moom la ci njëkk a waxal. Moo tax bi ndigal li rotee rek fa saasa moom dafa daldi yónnee ci moom ndaw lu ko mat sëkk, ndax sëriñ Daam Abdurahmaan ci keno yoon wi la bokk. Ci desiiti mag ñu baax ña ndaka jekk ci la bokkoon. Risaala bu rëyee ne bim jot ci yonent bi bu koy jottali ku mel ne borom saam, faaw mu tànn nit ku am qualité bu tol noonu mu dox seen diggante. Loolu moo tax moom la yónni bind bataaxal. Bataaxal ba nag ñetti baat moom la ko yillaal, mooy li waral mu bind ko bataaxal moom laataa muy wax ak kenn wax na ko ko, ngir moom wax nañ kim dond léegi. Te wanzir ashiiratakal aqrabiin la tàmbalee woon, tàmbaleel ci ñi sës ci yow. Moo tax bu muy ubbi leetar ba lool rek la njëkk bind, aaya boobu la njëkk bind, dal di waqante ak moom ci bataaxal a ngi bi bu jógee ci Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah jëm ci Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah di shaqiqam. Waaye nag bataaxal bi de yilla ji mooy suñ boroom nee na ma maay làquwaay, maay wéeruwaay, maa war a doon delluwaay. Yitte jooju moo fi bees. Ñu di la ko jotal yow mi nga xam ne lañ santoon yonent bi ci wanzir ashiiratakal aqrabiin lañ ma sant man mii kat. Kon nag mi ngi noonu. Sëñ Daam wax na ne bataaxal boobu bi ko borom saam jàngee daf ko jël taf ko ci ab dënnam, daldi feeñal mbégteem, wane ne amul benn xibaar bu ñu mas a bégloo mbég miñ jële ci xibaar bi nga xam ne moo rot si ci ñun. Daldi wax sëriñ Daam ne ko tontu li yaa koy yóbbaale.
Nga xam ne fii sëriñ bi dafa toppandoo bi muy tontu, dafa toppandoo ni sëriñ bi bindee. Ndax sëriñ bi dafa waxoon min Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah ila aqiqi saqiqi Muhammad ibni Muhammad. Waaye moom bi mu egsee ci bi mu waxee min Muhammad ba fi sëriñ bi bindoon ila aqiqi saqiqi yi, moom dafa bind ila soyqihi. Nga xam ne rotal na léegi wuyu woote bi fi saase la ko rotal, wuyu woote bi fi saase.
Nga xam ni maanaam ci saase rek foofu sayxi yi la fa dugal moom.
Ila soyqi yi la bind.
Nga xam ne day mel ne day joxoñ li sëñ bi war a doon ci kuy wuy si ku ne.
Waaw, sëriñ bi kay li mu wax leer na la moom malaaz ximan mafza yooyu la, loolu la ko sëriñ bi wax. Yooyu nag soo koy wuyu da nga koy firndeel. Sëñ Moussa Si bu ko daan nettali bay wax ni borom saam di waxee ci biir leetar bi, ndax borom saam da koo xamal mbégte mu mu am ci xibaar bi, xibaar bi mu jot, xamal ko ne nag fii ma toog nii, fii ma toog nii, bu ma fi fanaanee ci ndigalam la.
Est-ce que
Fii ma toog nii, mu fi fanaanee ci ndigalam la.
Est-ce que
Daal di jël bataaxal bi jox ko sëñ daam. Sëñ Moussa Si bu ko daa wax danaan xanaa kii de jaayante na, ndax moom daa bind te bind gën a wóor. Waaye sëriñ bi bim jotee xibaar bi jóge leetar bi jóge ci borom saam di tontu li, dafa sant Yàlla. Sëñ daama ko wax, sëñ Moussa Si dafa sant Yàlla ñetti yoon, yëkkati loxoom ne lii day ab listixaar la woon ci lii ma jëm, te suñ boroom xamal na ma ne képp ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg da nga def ni sëriñ moorum soxna Buso def. Ndax sëñ daam nee na sëriñ moorum soxna Buso la sëriñ bi jëfandikoo tur woowu la jëfandikoo ci yoon woowu.
Alhamdulilah.
Kon bunt bi ubbeeku na. Nee na sëñ daam nee na mbégteem sëriñ bi ci tontul sëñ Moor li dafa tax mu am leneen lum ko yónniwaat, daldi génn nag woote bu siiw ba. Sëñ Moussa Si nee na keroog ci jant booba sëñ Adama Guèye, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, yaakaar naa sëñ Massamba Diop la wax, ñoo njëkk jaayante ci jant booba. Ñetti ñoo jaayante. Wax na ne bi mu ko yónniwaat daf ko booleeg sëñ Mamadou Lamine Gaye jëmmooy ñaareelu yónnin bi mu doon yónni sëñ daam, nga xam ne ñoom bañ ñëwee ci ëllëg sa lañ ñëw jaayante, mu doon juróom. Kon day mel ne bu dee sëriñ bi moom ci wàlluk ay bokkam ay waari biir lañ, ay waari biir lañ. Jamono nag mooy dem ba am yu mu indi rek, waaye bokk yi moom ay waari biir lañ. Boobu buñ fàtte ne sëñ Buso bi sax mi ngi fi, te moom kenn la ci kenn yoon wi. Waaye ñoom xam nañ kiñ séqal kan la.